Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 3 mars 2022. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Bésub tey def na at gannaaw bi nga xamee ne ay manifestation yu métti amoon na fii ci Sénégal ci mars 2021, gannaaw bi nga xamee ne nag tegoon nañ fi loxo opposant bii di Ousmane Sonko ci mbir moomu nga xam ne kon moo xewoon ci digganteem ak kii di Adji Sarr. Mu amoon nag ay ndaw yu bëri yu génnoon di manifester ba sax lu toll ci 14 ñàkkoon ci seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci Amnesty International Sénégal. Ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci Amnesty International, ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuru nit yooyu nga xam ne faat nañ leen ci manifestation yooyu, ñu ne ba léegi daal ñu ngi xaar yoon def liggéeyam. Démb ci conseil des ministres, président Macky Sall ñaawlu na kàddu yooyu nga xam ne kii di Serigne Lamine Sall yëkkati woon na ko ci wàll fajiri. Moom président Macky Sall nag nee na mu ngi ñaawlu mbir moomu ci turam ak turu gouvernement bi yëpp, te it mu ngi woo ki nga xam ne moom mooy ministre de la communication ak Conseil national de régulation de l'audiovisuel di waa CNRA, ñu jël seen ay matuwaay ba nga xam ne daal jàmm ji nga xam ne am na fii ci Sénégal dara bañ koo yàq. Le 25 février bi ñu génn nag, xam ngeen ne dafa amoon ay ndaw yu dëkk fële ca Yoff yu doon manifester ci jox bi nga xam ne jox nañ ko ñii di gaynde Sénégal ay terrain foofule ca Yoff. Ci biir manifestation yooyu nag, nemmee ko woon nañ ci ay yàqu-yàqu yu bëri ak it jàmmarloo bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàmmarloo ak ñii di takk der yi. Gannaaw bi ñu amalee ab l'enquête nag, lu toll ci 10 si ñoom teg nañ leen loxo. Fi mu nekk nii sax nee nañ kon yóbbu nañ leen kaso. Ñu ngi leen di toppee nag kon ay yàq-yàq yoo xam ne def nañ ko ak bokk boo xam ne bokk nañ ko ci manifestation boo xam ne kenn autorisé wu ko, ak yàq yoo xam ne yàq nañ ko ay moomeelu nguur gi, wante itam ay violence jëmale ci takk der yi. Gannaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi waajal pour màggal li nga xam ne moom mooy appel bu Seydina Limamou Laye fële ca Yoff, te ren di 142e édition bi, président Macky Sall nag dem na nemmeeku ji ka nga xam ne moom mooy xalif général des Layènes di Mamadou Makhtar Laye. Moom président Macky Sall nag rafetlu na fa jàngale bi nga xam ne kii di Seydina Limamou Laye jàngale na ko, te muy dund ci jàmm ak bennoo, te mu jàpp ne loo xam ne lu ñu war a sàmm la. Kii di xalif ba nag ak famille Layène bi sant nañ bu baax ki nga xam ne moom mooy président de la République ci li nga xam ne daal nguur gi taxaw nañ ko ngir mbir mi mën a jaar ci yoon, bu ñu sukkandikoo ci présidence de la République. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Libye. Foofa nag ab gouvernement parallèle moo fa am, muy nag beneen gouvernement boo xam ne kon dafa ñëw dolleeku ci gouvernement bi nga xam ne amoon na fa. Loolu nag li tax mu am, Assemblée nationale bu Libye ñoom dañoo d'accordul ci gouvernement bi nga xam ne kon moom moo fa nekk, te dañoo bëgg mu jóge fa. Loolu nag moo tax ba ñu tabb gouvernement bu bees boobu nga xam ne ki ko jiite moom mooy Bachaga, nekkoon fa ministre de l'Intérieur. Waa CEDEAO ñoom dañoo dakkal ab tukki boo xam ne waroon nañ ko amal bésub tey bii fële ca Burkina Faso. Loolu nag mu ngi am ci jamono joo xam ne ña fa nekk di soldat sa nga xam ne ñoo jël pouvoir ba taxawal nañ luñ naan charte de la transition. Wante nag waa CEDEAO, donte dakkal nañ tukki boobu nga xam ne bëggoon nañ ko amal foofule ca Burkina Faso, nee nañ dina am ab délégation ministérielle boo xam ne dina dem foofule ca Ouagadougou ci fan yi ñu dëgmal. Xibaaru bitim réew, benn ponk lay doon, muy guerre ba am fële ca Ukraine ci seen diggante ak waa Russie. Ki nga xam ne nag moom mooy président bu Ukraine di Volodymyr Zelensky, moom nag nee na képp koo xam ne daal bëgg na ñëw jàppale Ukraine ci xeex boobule, mën nga ñëw ca dëkk ba, te sax du laaj nga am visa. Ci kaw loolu nag dafa signé ab décret kon boo xam ne daal képp koo xam ne bëgg nga ñëw foofule ca dëkk ba ngir jàppale leen ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy xeex ak soldat Russie yi, ñu yombalal la ko. Ca geneen wet ga, waa Russie yi nga xam ne nag ñoom lañu séqal xeex bi, démb ci mercredi bi la ñu def seen premier bilan bu song boobu nga xam ne kon song nañ ko Ukraine. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom mooy porte parole l'armée ba, nee na lu toll ci 498 ci ay soldats yu russe faat nañ leen, te it am na lu toll ci 1597 yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ba léegi nee na lu toll ci 2870 ci ay soldats yu Ukraine rey nañ leen, gànca lu toll ci 3700. Dañ koy jeexal ak xibaar sport. Promoteur bii di Gaston Mbengue moom nag taxawal na combat bu Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2. Combat bi war a am le 1er janvier 2023. Li leen ñëw leen tey ci ay xibaar, rafetlu seen teewlu, leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.